الله أكبر، الله.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ba léegi ñu ngi ñëw di continuer ci safahaat, di continuer nag ci almabhas asaani, ci buntu ci albab asaani. Ñu nekkoon nag ci façon travaux forcés yi nga xam ni moom la tubaab yi tegoon suñu maam yi. Bi ba jàll nekkoon 50e leçon, ñu war a dugg si ci 51e leçon. Ñi ngi taxawoon nag fi nga xamee ni fa la Joseph doon naqarloo li xew, di expliquer catastrophe yi nga xam ne moo ca am, ak aussi na ca bakkan ya sotte ko la fa deenam bëree, bañ emoon ci ba jeexaloon waxam. Su ko defee moom la ñu continuer. Ma ne wa fii am 1849, ci année 1849, xakama Fransa, ki nga xam ne moo nekkoon njiitu France, Napoléon Salis, mooy Napoléon III. Napoléon III boobu moo nekkoon, su fekkee mën nañu ko waxee noonu, président de la République bu France. Moom président boobu nag, Napoléon III, wa ayyana, moo désigné woon général Faidherbe xaakiman, mu nekk gouverneur ala Sénégal, ci Sénégal, fii zaman, ci temps boo xam ni yun si u fii al franciyun, ci la français yi commencé di instaurer marakis tijariya, seen centre commercial, ala sawahili garbi ifriqiya, sur le côte de l'Afrique de l'Ouest. Su ko defee ci li muy li aju ci Sénégal ak li ko wër boobu, ci moom lañ désigné woon Faidherbe ni ko na ko gérer foofu nag. Su ko defee boobu lañ commencé nag instauré seen centre boobule, wa samawaha, ñu tudde ko comptoir. Expression bi mooy dañ ko tudde woon comptoir. Su ne comptoir tatamasalu, mi ngi doon représenté fii Dakar wa Gorée wa Rufisque wa Saint-Louis. Ñeenti dëkk yi lañ tànnoon, jàpp ne mooy comptoir bi. Daanaka moom la français yi reconnaître ci biir Sénégal. Li ci des ñu tudde ko ab àll ak njaay, mais seen njëngatu yëpp Dakar la woon, Gorée, Rufisque, Saint-Louis. Fa yaxuzuuna, dañ daan jël abna al afariqa, doomu africain yi, qahran, cig noteel, ilal aswaq al européen, jëm ak ñoom ci marché européen yi, li bay ihim abidan, pour jaay leen ñu nekk ay jaam. Mukabbaliina, ñu tënk leen ba salaasil matina, ak ay chaînes yu dëgër, dax matan yu rëy, ndeysaan, ñu chaîne leen comme ni ñuy chaîne ay mbaam, ay fas. Wala yu fariquuna, duñ seet, fi zalika, ci suñ leen di chaîne, la bayna rajul wal mar'a, duñ xool ni kii góor la wala jigéen, wala benn saxiir wal kabir, duñ xool ni kii xale la wala mag la. Waaye chaîne gi moom da doon lawlawee rek. Wakaanat, nekkoon na jaziratu Gorée, île de Gorée, nuqtata intilaqihim, nekkoon seen point de départ. Wa kaana sha'nu Sénégal fi hasihi zahira, mbirum li xewoon Sénégal ci phénomène bi, sha'nu xayriha fi garbi Ifriqiya, mooy rek li xewoon ci fudul Sénégal ci Afrique de l'Ouest yëpp. Xaysu yaqusunahum, te mooy dañ leen daan jëli, wa yabiunahum, di leen jaay, fi duwali européen yi, ca réewum Europe. Kon bi mooy 51e leçon ci uslubul ashqal ashaqa, façon bi nga xamee ni moom la suñ maam, moom lañ tegoon suñ maam yi ci travaux forcés. Kon su ñëwaatee dugg ci 42e, 52e leçon. Kon fii la ñuy em. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñëw ci 52e leçon.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
L'ignorance gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.